Saison bi ñu jël li nga xamante ni tey jii mooy Franc ak ki nga xamante ni tey moom mooy Balla Gaye voir le jour. Moi, je pense que ni après, c'est le sport qui gagne.
Da nga jàpp ne Mansour Ba moo war a bàyyi? Da nga jàpp ne Mansour Ba moo war a bàyyi?
Fi ñu toll nii, Mansour Ba moo war a bàyyi Franc dem bëri jéeg.
Mais expliquer lan moo tax nga jàpp ne Mansour Ba moo war a bàyyi.
Bu bëggee combat bi.
Expliquer léegi, su fekkee Mansour Ba dafa bëgg, Baye Ndiaye bëgg nag.
Mais bu Mansour Ba bëggee combat bi nag.
Balla Gaye fi ñu, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
C'est Balla Gaye la ñuy wax.
Bu dul benn jox leen
Xam nga Balla Gaye tey mooy nga xamante ni tey mbër bu ci nekk bëgg ngaa bëri ak moom.
Xaaral après Waaw.
Kooko booleel mu dem, mais tey Franc li mu def ci làmb, carrière am, Balla Gaye mënu cee ñàkk. Du Balla Gaye du n'importe quel lutteur, il faut que ñu jox ko ki nga xamante ni moom Balla Gaye tey légende la ci làmb. Tey mbër yu mel noonu, ñii di kii di Balla Gaye, kii di ñoom ay Gris Bordeaux, lan moo tax mbër yi bëgg bëri ñoom? Parce que ñoom la ñoo xamante ni taarixu làmb ci àdduna kenn du leen fàtte. Maa bëri Balla Gaye, maa bëri Gris Bordeaux, boo ci tolloo di dem nag, tey da nga war dem jëli Balla Gaye, du dëgg? Te Parcelle nag, Balla Gaye mosu leen jaarale yoon. Mais je pense que ni tey c'est l'occasion que ni Franc dem relever le défi. Te lu koy def, waa Parcelle dañuy boole lu leen neex na ne Franc nañu dem, su ko defee ni ñun li nga xamante ni naqare nañu tey jii Parcelle nga defal ñu ko. Du affaire Mansour Ba, du affaire keneen. Tey dafa am loo xam ne relevé boobu, défi boo xam ne Franc da ko war a relever, du dëgg?
Jërëjëf.
Tey na Alburax génne xaalis bu weex tàll nag fay ko Franc, mu ñëw jàkkaarloo ko, mu ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Balla Gaye.
Jërëjëf Kos.
Parce que ku ci nekk ak dayoom, te Balla Gaye foofu la toll.
Kos, su kontaan nañ ci yow, wax ji am na solo.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, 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 am na solo. Kos su ne jàpp na ni Mansour Ba moo war a bàyyi.
Leptoo faytoo bu bàyyi di am, ñii ñoo war a fay Mansour, ndax Mansour bàyyi na Franc mu bëreel leen. Fi kaa bi toll, ñun suñu yoon nekku ci. Buñ bëree seen affaire la, buñ bëreewul suñu seen affaire la. Waaye bu dee dañuy àtte, na bàyyi Njaay abal Balla kële mu dem bëree ji, mu jeex.
Waaw, nañ leen ko abal.
Déet, comme nañ ko leen ko abal rek mu dem bëree leen. Ndax comme abal na leen mu bëree Ama Baldé, ku ci lebal sa borom.
Kon lamb léegi abalaate la.
Abalaate la. Comme fi mu toll intérêt yi kenn mënu koo dagg.
Kenn defu ko sport. Lamb sport la.
Waa, xam nga lan la, man xam naa.
Boo déggee plateau bi wax, plateau bi dafa duñ ko sport, business la. Mais ñun ah ñii def lii wax ni li ma dégg fii
Non, business bi ngeen
Non,
loolu kay du business, ñii kay ay sentiment laa dégg.
Mais maanaam business yi nekk ci biir.
Du business. Li ma dégg fii kay Waaw.
Borom jàmmal. Business bi ne ci biir, yow mënuloo ko maîtriser, mënoo ko xam. Mbër bi je te jure, am na loo xam ne moom jàmbaar.
Si.
Am na loo xam ne mbër bi moo la mën a dugal ci ruq, wax la business bi ne ci làmb.
Ba bu ñu bàyyee ba juillet bii mu rëcc leen.
Non, mais mën na bañ a rëcc.
Xamuñu business.
Non, dégg nga ma la.
Duñ bëre sax.
Ne fi programme bi toll moom.
Buñ bëre wu leen dootuñu bëre.
Dooñu bëre bu làmb carte bi tasee. Balla dootoo
Non, làmb moom coow la moom, loolu mën naa taxaw. Xoolal yow, boo demee ñaari promoteur ñu ngi waxtaan seen biir. Làmb ñu ñoo fi nekk di wax nii rek.
Dañ
Boo demee xoolal, dama ne la ñaari promoteur yi, ku ci nekk sa intérêt mbër. Boo sañoon, mën naa la waatal ci Yàlla ni tey Balla Gaye fi mu toll ci làmb tey, mën naa la waatal ci Yàlla ni Alburax, Aziz Ndiaye ak frère am dañ ci jouer rôle bu extraordinaire dans des moments très difficiles, très compliqués.
Xam naa ko.
Surtout sa combat ak moom.
Non, yeneen ak yeneen, waxuma la combat yeneen ak yeneen, mais dama la bëgg xamal ni loolu ku su mbër bu ne boo sañoon am ko.
Waaw.
Parce que parfois da ngay mbër, da ngay nekk ci ay guddi yu setagul. Da ngay nekk ci guddi yu setagul.
Waaw.
Te Balla fu mu nekkee am ay, fu mu amee ay, fu mu nekkee ci contre performance rek, gars yi fexe nañ génne ko ci ruq bi.
Gars yi dañ koy génne.
Te loolu mbër yëpp, mbër yu bëri bu ñu sañoon dañ koy am.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam ne benn defet, ñaari defet, gars yi fàtte la. Balla combat Tapha Tine ci rebondir te dañ ko teg ci code. C'est la même chose. Tey nii moom xam na ni ci Franc la mën a jaar pour rebondir. Albourakh xam nañ ko, Balla étudié na Franc bu baax. Xam na ni fii mooy fu bu baax bi.
Est-ce que fii mooy bu baax bi, Gris?
Pour ci moom en tant que combattant.
Dafa yaakaar la am rek.
Waaw, dama koy posé waat question bi.
Non, yaakaar moo dama ne la Moom Balla Gaye c'est un combattant, c'est un lutteur.
Balla Gaye. Mooy le meilleur choix Ci Balla Gaye laa la wax. Franc est le meilleur choix.
Mooy meilleur choix.
Alors que ci Franc, Balla est le meilleur choix juste par le temps.
Waaw.
Mais si ce n'est pas par le temps, il a beaucoup plus de choix que Balla Gaye.
Temps bi bu weesoo
Par exemple tey jii nii, maanaam ci court terme nii, Balla Gaye numéro 2 mooy meilleur choix wu Franc, Franc mooy meilleur choix wu Balla Gaye ci court terme.
Waaw.
Léegi bu ñu demee ci long terme, maanaam Balla moo ëpp lu mu ci risque, lu mu ci perte.
Waaw. Ok.
Parce que Franc day dem seeti leneen lu baax, mais Balla dootul mën a am adversaire bu toll ne Franc ci day.
Franc daa am aller am retour.
C'est ça le problème quoi. Moo Quoi.
Franc dafa am aller am retour.
Retour yëpp. Circonstance la. Moo tax muy ñu koy tudd Balla, ndax circonstance boobu déggoo ba mu daanee dimanche Tapha Tine.
Kenn waxul woon bu combat bi.
Boy Niang lañ doon wax. Franc Balla kenn xalaatu ko woon wax.
Kenn waxul.
Donc Yàlla bu la mayee opportunité.
Combat Balla ko yee, Balla moo yee combat bi.
Balla moo Fadel.
Moo ko def sax.
Non, Reug Reug ba mu ñëwee, non, Reug Reug, man pour man lu yee combat bi, Reug Reug ba mu ñëwee jël Boy Niang, jël combat bi, ñu xam ne combat bi mënatul ne, c'est risqué, ñu ne lu ci des Balla yee combat bi. Balla bu yee combat bi nag mooy daf ko bëgg a bëre. Franc xam na ni am palmarès, am cachet, bu la Balla di la rapport du n'importe quel lutteur la ngay jox de.
Mais 250 millions bi kii Gris Bordeaux.
Ah, tollu man góob.
Waaye dégg lu ma la wax, man du ma doon Franc laa la wax.
Waaw.
Sama combat Balla Gaye, bu ma fayul 250 Du ma ko bëre.
Combat la.
Damay dem uti beneen adversaire.
Waaw, combat xaalis.
Loolu wax lañ seen xalaat, wax lañ seen xalaat.
Man Gris Bordeaux li muy wax nii.
Waaw.
Lenn daal d'accord naa ko ci ñoom. Gis nga ñoom ñaar, bu fekkente ne tey ku ci séddee, ku séddee ci promoteur yi, benn mbër bi mooy contrôler prix bi. Su keroogee moom, boo bëggee dégg dëgg, ñu ngi naan combat royal, mais su keroogee kas ba mën naa romb combat royal.
Mais prix bi kan moo ko mën a contrôler?
Ci ku séddee laa wax, ci ñoom ñaari mbër, ci ñaari promoteur yi.
Li ma wër ba wóor moom mooy fi mu toll nii actuellement nii may wax ak yow nii, tey ci guddi gi nii may wax ak yow nii. Ñaari promoteur yi, ku ci nekk yaa ngi seeti beneen adversaire pour keneen ki. Loolu moom maa la ko wax, ngeen dégg moom.
Seen beneen adversaire.
Pour keneen.
Waaw, loolu laa wax, loolu
Taxaw di xaar moo amul.
Waaw, temps bi day xaarewut.
Ah.
Du yoon. Guddi ban adversaire nga mën a jox Balla Gaye?
250 millions nag, xam nga bu ngeen ko laajee. Comme li Gris Bordeaux def.
Mbëri war a fayee Mbëri war a fayee ko ay 500 millions.
250 millions. D'accord, mais 250 millions loolu xanaa mooy bëgg.
Ci njaago bi de. Waaw, baax na ci njaago bi de.
Waaw.
Njaago bi jar na loolu.
Mais njaago bi dafa, mais mbëri dañu war a am xaalis.
Njaago bi jar na loolu.
Ñii amaguñu xaalis ci làmb te dañu war a am xaalis.
Njaago moom 250 millions moom c'est normal, ndax làmb jee toll noonu.
Yaa ngi am xaalis moom.
Dama ne ñi ci war a am xaalis dëgg dañu war a am xaalis.
Doo seet combat bi
Am na combat yoo xam ne combat xaalis la.
250 millions lamb jéggugul foofu de.
Waaw, déedéet.
250 bëri na de.
Yow làmb ji taxawagul, làmb la fekk bi kenn
Bul toog fii naan sa métaphore rek di stade bi ay 250.
Mais Jamaïcain, Jam jam jam, man de ministère des sports.
Promoteur nga. Bu ñuy wax ci kase mbër.
Ministère des sports, vidéo mi ngi Lutte TV.
Waaw.
Ki doon defar contrat.
Benn mbër
wax nañu ni bi am na mbër buñ fayeeku, bu fayeeku 250, voilà.
Waaye doo ko bàyyi.
Mbër moom
Maa yow ñoo toog bureau mu wax ñu ko.
Mais mbër boobu.
Waaw.
Yàgg na.
Mbër.
Mais 2010 ba léegi.
Mais 2010
Imaginez 2010.
Fayeeku 500 millions ci làmb ji.
Waaw.
Yow boo ko Dama ne làmb ji, dama ne làmb ji jarul yokk loolu.
250 millions.
Ngeen Mën naa nekk de.
Gars yi ñu dégluwante. Ñu dégluwante.
Alors loolu.
16 ans après mbër mënu fayeeku loolu.
Boobu amoon sponsor bu am doole.
Waaw.
Nga xam ne dañuy jël at bi ñu jël 700 millions wala 1 million.
Sponsor yooyu yëpp nañ ñëwaat. Mbër dina fayeeku ci làmb ji 500 millions léegi.
Mooy 2010 Yaxya Diop, retour de Tyson.
Waaw, dama ne la.
Ba Tyson bu nekkee.
Non.
Waaw, bañ a ñëw.
Babacar, tey jii yow doo ko def, kii du ko def, benn promoteur du ko def.
Non.
Combat bi Guddi Lamb jaa ngi fi.
bul wax loolu, bul wax loolu. Bul wax loolu. Non, bul wax loolu.
Promoteur ma ko neex la ba timis jot nañ.
Yow boo jam loolu boo ko mënul, jam loolu boo ko mënul, am na
Fi nekk kenn mënu ko.
Xaalis Tey sponsor taxoon mu mën a def loolu Jamaïcain.
Maa ko wax ne yow yaa ko Yow yaa ko mënul.
Kenn mënu ko.
Gars yi ñu dégluwante, ñu dégluwante.
Déedéet, kenn
ñu dégluwante.
Kenn du ko def.
Ñu dégluwante, ñu dégluwante.
Kenn mënul ci combat bi loolu, 250 millions ku nekk, benn promoteur du ko def.
Yow yaa ko mënul.
Waaye kenn mënu ko.
Jam mu yow mënoo ko ci.
Nel mënoo ko
ci. Doole moo yóbbu yeggul foofu.
Défier naa ñëpp, kenn mënu ko.
Waaye kooku.
Déedéet, déedéet, boo défier da ngay juum.
Lamb jaa ngi Kenn du fi fay 250 millions ñoom ñaar.
Man soo défier di nga juum. C'est jure, boo défier mën ngaa juum.
Wallaay du am.
Parce que Père Gaston Mbengue, yàlla na ko Yàlla jéggal, bi muy tëgg kalaaf di fay yenn kase yi, dañ ñëwoon day fo, mais sponsor la amoon.
Waay Babacar, Xam nga toog ci plateau bi clim bi sedd ngay wax loo xam ne leer na la.
Non, pas clim, man moom clim taxumaa wax. Li may wax du clim tax ma koy wax de.
Yaa ngi ci lamb Promoteur kenn du ko def.
Promoteur yi bokkuñu ay kase yu ñu ay yu ñuy fay.
Waaw, ñu fi nekk yëpp laa wax, bàyyi ma sang ak Paul ki ku ne ci kaw ba suuf.
Foofu nga juumee.
Kenn du fay ñaari Alxuraan juumoo.
Da ngaa juum foofu, da nga juum. Foofu da ngaa juum. Yow promoteur nga, xamal li ngay démarché yow.
Non.
Mais beneen promoteur na muy démarché
Yow mënoo ko xamal.
Ñu fi nekk Kenn mënu ko, kenn mënu ko.
C'est impossible. Ah déedéet, kenn mënu ko la wax la.
Non.
Yow iñaan mi ngi lay bëgg dugg.
Non, bul waxee.
Déedéet.
Bul waxee Lan mooy dama lay wax logique
La mooy problème bi. Yow mënuloo ko.
Waaw, voilà.
Loo mënul nga ne kenn mënu ko.
Kenn du ko def.
Vraiment.
Déedéet.
Ku koy def?
Kay mënu ma ko, d'accord naa.
Mënoo ko.
Dama ñu jox la caisse noire gi nga def ko.
Déedéet. Ban caisse noire?
Promoteur moom licence lamb jaa ngi
Dama
Waaw, mais nañ dégluwante, dama bëgg ñu dégluwante.
250 millions yéen ngeen wax
Xam nga lu ma ko loo mënul neel mënuma.
Mënul ne.
Doole mënu ko, attanoo ko.
Yow mii bu ñu la joxoon caisse noire gi doo ko def, dama ñu jox la caisse noire gi nga ñëw.
Mais am na ñu ko mën.
Jamaïcain, du affaire de caisse noire, li problème de liggéey la.
Babacar, logique, eh,
Problème mu.